Yu jug metti lool ci xol yi, naqari xol yi. Loolu moo tax ma toog fii. Gis nga nag, jàmm kenn du ko ñaan. Yàlla nañu Yàlla may jàmm. Taxuta am jàmm kenn. Jàmm des koy jëf, jàmm des koy ji, jàmm des koy leble, ndax buñ la ko fayee mu doon salaam. Olof daf naan Yàlla nañu Yàlla may jàmm ak salaam. Salaam jàmm lay tekk ci arab. Su olof waxee ñaari baati jàmm ci lang yu wute, mooy jàmm ji jógee ci yow ak jàmm ji ñu la delloo. Alquran nag moo ñu xamal ne lu dul jàmm dañuy perte. Loolu alquran moo ñu ko wax. Bim ñëwee wax ñu ne yéen ñëpp da ngeen di perte, gëñ ko moom Yàlla daf ñu faram fàcce lan moo tax duñ bokk ci way perte yi. Daf ne da ngeen di dimbalante ci dëgg. Dimbalante ci dëgg nag mooy waxante dëgg rekk nag. Yàlla defut exceptionnel ci wax jooju de. Neewut ne noo na ko mag ñu wax, na xale yi toog, na ko doomi sëriñ bi wax, na ko taalibe yi noppee. Yàlla waxul loolu de. Daf ne wattawaasaw bil xaq. Képp ku am dëgg yaa fay mag, ku amul dëgg ndaw nga. Suñu waxante dëgg nag, dëgg gi day métti. Moo tax olof mu ne dëgg kaane la. Moo tax olof bi mu bëggee yàq te doon naa fekk mu ne dëgg guy defar, dëgg guy yàq, fen buy defar a ko gën. Fen musta defar ci kanamu dëgg. Loolu waxi olof naa fekk rekk la, waaye fen buy defar su amoon fen di sunna te du sunna. Fen buy defar bu amoon alquran validé ko. Watawaaso bil xaq, waaye watawaaso bi sabri. Bu ñu xoolantee ci biir bët nag ba waxante dëgg ba pare, neen muñalante. Loolu moo tax ma toog fii tey. Ñëwuma pour ragal kenn ginnaawam ak raay kenn naka neexal kenn nag. Ku koy xaar rek génnal bu fi toog. Ma wax leen it ne lépp lu ma nar a wax man, waxuma ko yow ni nga ko bëgg a déggee de, waxuma ko ni nga bëggee woon ma waxee ko, waxuma ko nim la neexee yow, ndax sa xel mi nga moom ba war a àttale ma wax ne non, wax ci dëgg la sax, waaye bu ko waxee woon ni loolu sa xel la yow. Ni nga respecté sa xel mi ba jàpp ne li nga xalaat a gën, noonu laa amee xel man ba jàpp ne li ma xalaat moo gën. Waaye bu ñu wutee gis-gis, respectel naa la sa xalaat, waaye fexeel ba respectel ma ko suma bos, ndax nattuwaay bi nga natt suma xel wax ji ba ne baaxut, sa xel mi la. Man nattuwaay boobu laa natt suma wax ji ba xam ne baax na, waxee ko noonu. Kaddu yu ñagas yi nga xam ne nag dafa jug fan yi, dafa jugee ci kilifa jëm ci kilifa, kilifa boo xam ne doom la, dafa am baay am yaay, jëm ci kilifa yoo xam ne baay leen dañu am doom am jabar. Léegi dañuy wax ci kàddu gi, waaye bu ñu wax ci position yi, ndax position yi kenn ku nekk bu xamoon cëram te yem cëram, kon coow du am. Fu coow amee rek am na ko wàcc cëram, fu coow amee rek am na ko def lu defuwul, am na ko wax lu waxuwul. Léegi nag pour ñu mën a màndu en tant que ay doomu aadama, en tant que ay nit, bu ñu àttee nit ñi ne non, premier ministre bee wax lii, doomi sëriñ bee wax lii, su boobaa ay naafeq la ñuy doon. Wax dana rafet lool fekk naafeq la. Man nag duma ne doomu Baay Ñas a wax lii, dafay ëpp suma gémmiñ gi, ndax Baay du maas, du morom, du màppandoo. Waxkat bi dafa waxoon mu ne yenul loo àttan, yóotul loo jot, waaye del toppandoor sa maas. Lu tax mu wax loolu? Mu ne ndax ndongool Baay Ñas, ñu ne ah, mu ne du tàbbi waylun. Waa fu ndongo war a tàbbi waylun, lu doom di xaar? Gis ngeen kàddu yi jugoon fan yii jëm ci Cheikh Wuldu Xayri ak sang Barhamu Njaay, du kàddu yu rafet. Gis nga buñ ko bëggee mbëbëstan ne non, sëriñ bee wax taalibe yi, dafay yomb.
Dafay yomb de. Sëriñ waxu ko taalibe. Kan mooy sëriñ bi? Mooy ki jàngale wala ki tarbiya wala ki tarxiya. Yow jàngale woo, tarbiya woo, tarxiya woo. Su fekkee ne ci buntu sëriñ la, yow xam nga ne den laa ormal, waaye doo sëriñ bi. Ndax koo jàngalut, yaroo ko, yëkkatiwuloo ko, doo daraam. Li tax mu war laa ormal mooy su dee ne sëriñ bee sa baay, moo tax nga war koo ormal, ndax sëriñ bee ko fal moom. Gis nga, cër ku ko am da koy joxe, waaye ku ko amul du ko joxe. Koo fi gis mu joxe cër da koo am, waaye ku amul benn cër mënta jox kenn cër. Te nite dëgg, ku bàyyi sa baay, bàyyi sa ndey, bàyyi sa askan, ñëw ci suma baay, man ma fonk la ngir suma baay, parce que suma papa rek laa bëgg. Dama ne doomu sëriñ si, ku ci fonk sa baay te muy dëgg, nga xam sa baay te muy dëgg, sa baay jaral la li ñuy wax seen làmmiñ, ku fonk sa baay nga fonk ko. Ndax am nañu taxaw di taf seen baay ne ay xéeféer leen, am nañu taxaw di taf seen baay ne ci biddaa leen nekkoon. Yow man tafuma sa baay, su may tagg moom lay tagg, buñ ma ko askanalee ma kontaan, su ma bëree ci dëkkam balaa jëm. Te Kaolack neexuta, Tuubaa neexul, ndox ya naqari na, weñ ya bëri nin, tàngaay bi métti na. Ku fa dem rek cofee la la fa indi, waaye du lu neex. Waaye ku am xaalis ba war a dem fu neex, Maldives ngay dem, Los Angeles ngay dem, Dubai ngay dem, noppale ko, 7 étoiles hôtel yaa fa nekk. Kon taaliba bu gër-gëri dugg kër sëriñam, surtout Kaolack, mbëggeel rek a ko fa yóbbu, amu fa beneen soxla. Amut fa beneen soxla bu mu fay def lu mooy mbëggeel, mahabba rek a ko fa yóbbu. Waaye dëkk bu neex ku koy wër ci àdduna du Kaolack. Waaye su la Yàlla wërsëgalee nag nga bëgg Baay Ñas te fonk ko, Kaolack dalay dàqal ci àddina yëpp. Kon loolu mbirum baatin la, mbirum Yàlla la, waaye du àddina. Kàddu yi jug jëm ci sang Barhamu Njaay ak Seex Wuldul Xayri, jóge ko ci Abdul Malik. Képp ku Baay Ñas ñor te ngay niti dëgg, danga koo war a condamner ne d'accordu ma ci. Loolu dafa war a leer naññ. Ñàkk a d'accord nag, c'est n'a rien à voir ak Cheikh Abdou Malik dafa bon wala dafa baax. Déedéet, nit ku sell la, macha Allah, yal na Yàlla guddal fanam, may ko may yu dul jeex. Tey bi may seetaan vidéo di ko xool, suma xol bi daf doon neex. Da nga koy xool nga gis nim nuroo Baay. Waaye nag ñun Baay daf ñu naxut de. Baay Ñas radiyallahu anhu noonu naxuñu, duñ ay fanatisme, dañuy toppante ci dëgg. Même Baay dëgg lañu woo, ci leen ko toppee. Kon ku def leneen lu du dëgg, dañuy mën a taxaw na la lii du dëgg. Maanaam balaa may dugg ci waxtaan bi, kàddu yi rafetul, warul, jaaduwul. Ndax Baay Ñas ba muy doon Baay Ñas, sëti yonantu yi den daan ñëw mu di leen teral ngir rasulillahi. Cheikh Wudu Xayri sëti rasulillahi la, mu topp Baay, bëgg Baay, bàyyi askanam, nga war ko rus ngir lim bëgg sa baay. Te kilifa kenn du ko jog, maanaam kenn du ko gàggante ci mbooloo, kenn du ko attaqué ci mbooloo. Loolu mënul nekk. Loolu mënul nekk, warul nekk. Ok, léegi maa ngi leen di fàttali ne faydu bii, maa ngi leen di fàttali ne faydu bii conflit musu koo tax a jóg. Faydu Baay Ñas bii conflit musu koo tax a jóg. Yaa ma ne Maane la, yaay xalifa Yàlla, doonoo xalifa Yàlla, yow da nga bañ Baay, da nga bëgg Baay. Xam nga yéen waa Medina yi, su ma ne waa Medina yi ñaar laay waxa, ñi nekk ci li Baay indi màndu téye seen bopp, maa ngi leen di ziar, waxuma leen, waxuma leen de.
Oyof. Réeré seen maanaam bañ Baay Ñas mooy li gën. Faaw ngeen di li imaam waxoon, woyofal leen wax yi ngir lay bi yomb. Kii noonu pays bi la, loolu dafa rëy de. Pays bi, pays bi, pays bi, nan la ko nit mën a bañ lo? Man I don't understand. Wallahi alazim, fatxu ku ko am mënatoo bañ xaj bay bañ baay bay bañ pays bi mënul nekk. Génn leen seen wax yooyu. Yëfi tappale rek la nag ak yambar, maanaam yambar bu tekkiwul dara, mënoo défendre sa bopp. Ku la wax dëgg, non, kii moom noonu pays bi la, kii dafa bañ bàyyi, kii dafa ala ko rocci neen sirru bi. Ban sirru le? Man ku ma roofut sirru mënoo ko rocc. Yow daal da ngay tëdd nelaw, gis benn waaye wax rek nga ne rocci neen sirru bi. Ban sirru leen rocci? Sa baay moo ko fa defoon wala yow yaa ko fa def? Ban sirru leen rocci? Am seen liste, ku ngeen kontaan dafa baax, ku ngeen mer dafa alaku. Yéen moom liste alaku yi. Waaye laa xarwa, su fekkee ne yow da nga juddu ci maam yu baax ak baay yu baax, nga bañ a jàng, bañ a liggéey, bu nit ñi di jaamu Yàlla ngay taxawalu di seet fa mu gën a nooyee, bu nit ñi di wax lu baax ngay wax lu bon rek képp, amut leneen. Te gis ngeen yoonu sufiyanke dafa yàgg ki ku ne woote lu la ne xëyal na ma maay Malick Cissé, ma ne la papa na nga def, dem suma yoon. Woote du jëkk ci sufiyanke de. Ah, ñun sëti yonent yaa ngi dund di ñu ne Baay mooy yonent bi, sëtami buñ ñu attaqué woon, lu ñu leen di wax? Ñun dañoo gëm ne Baay Ñas mooy rasulillahi. Moom mu ne ana tufayliyuhu wabni musammaahu, wax ko ba mu leer, wax ñu ni mu ko bëggee. Sëti yonentu yaa ngi dund, ñu ngi leen di xool, ñu di ñu xool. Ñu jël benn waay bu cosaanoo Njolofeen, juddoo Tayba Ñaseen, nekkoon lew na, mujjee Medina, ñuul ci ndey ci baay, ñu ne ko moom mooy rasulillahi, te sëti yonent yi di dund. Waa benn waay ne may xalifa Yàlla, doomi bàyyi di dund, ñu ne non non non, warta nekk. Ah, yow déet, ne moom kay neen teg mbir yi fa mu nekk rek. Man de dama gëm ne Baay mooy rasulillahi, man loolu laa gëm, ci laa ne, su ma gëm-gëm la. Waa léegi nan la ñuy d'accord ne Baay mooy yonent bi, moo ko doon? Shérif yi dund, seen maam ne fi di Seexu Tijaan, ñu nangu ne Baay doonu Seexu Tijaan. Nit su ne man maay xalifa Yàlla, ñu ne ko déedéet, loolu waroo koo woote. Njaboote Baay gang fi. Xanaa ñun bi ñuy wooteel Baay Ñas loolu, njaboote Seexu Tijaan gi nekkuñ fi? Ñun bu ñuy wooteel loolu Baay, xanaa njabootu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam gi nekkuñ fi? Yoonu sufiyanke du dëñ ak ay woote. Ñaata nit a fi woote woon xatmiya? Ibn Arabil Xaatimi woote wu ko. Cheikh Omar Fuutiyu Taal mii woote woon na faydu, mu dem ba xam woon na faydu, mu dem ba xam lay dëgg, mu ne ca dëgg ga. Ñaata nitay woote? Gis nga ku yegg te xam ci Yàlla ba pare, bu nit wootee lu mu woote doo ko bañ, doo ko weddi. Dangay nekk ca la ngay ne, mu doy la doy goo xam ne doo lijjanti leneen. Loolu mooy dëgg kat. Waaye su fekkee ne ñun den ne déedéet, fii daal kenn du fi woote, loolu du dem. Maa ngi leen di xamal ne faydu bii bi ko Baye Ñas bi, maanaam bi ko Yàlla di jox Baye Ñas, Yàlla mu màgg mu kawe mi dogal ne Teraanga faydu bi ci loxo Cheikh Ibrahima Niass Ibnu Maam Alaaji Abdullahi radiallahu anhuma lay wàcc. Li taxoon faydu bii saagawante bokk ci, xasante bokk ci, tuumalante bokk ci, dóorante bokk ci. Xam Yàlla wala xam ci Yàlla, xam waxi Yàlla bi Alquran, xam missioni rasulillahi, xam tariqa tijaani moo taxoon faydu bi ñëw. Faydu bi, bi ko Baay di indi, leer la woon gu doon dëppale xol yi. Leer la woon bu doon dëppale xol yi. Bi Baay Ñas di takk ay bagaasam di tukki, di dem Gambia, di dem Sierra Leone, di dem Bissau, di dem Conakry, di dem Benin, di dem Niger, di dem Nigeria, di dem Egypte, di dem Morocco, di dem China, di dem Bangladesh, di dem India, di dem France. Li doon yóbbu Baay Ñas ci tukki yooyu yépp mooy dimbale jaam ñi rek, mooy taxawu jaam ñi rek, mooy fexe ba xol yi nekk benn. Maa ngi fàttaliku bi World War ñëwee, Baay Ñas daf doon wër àdduna bi pour ñu teg ngànnaay yi. Mu ne, moom Baay Ñas mu ne, lépp luñ fere ci ngànnaay pour rey doomu aadama, mun neen koo fere ci ay téere pour jàngal doomu aadama yi ñu xam. Mu ne bu ñëpp xamee àdduna mucc. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Baay Ñas nee na bu ñëpp xamee rek àdduna mucc. Te bépp nguur bu mu musa dajeel ba ñu ne bàyyi la ñaanal nga falu, condition bi moo doon bëgg doomu aadama yi te fexe ba boole leen, fexe ba yombal xam-xam. Li képp moo doon mission am. Maa ngi leen di xamal ne xawma lu fi Baay Ñas bàyyi de ci ay mbóot, ci ay leer, ci ay xam-xam yoo xam ne àdduna mën na ci mucc, xawma ko de, waaye lenn moom leer na ma, mooy musut fee bàyyi ngànnaay gu ñuy lorante ak reyante ak xasante. Waaye nag malheureusement Baay Ñas dafa wane ginnaaw njabootu Baay Ñas gi. Njaboot laa wax. Lan mooy njaboot ci man, suma interprétation mooy soppe, taalibe, doom, sët, jarbaat. Boo leen dajee mooy njaboot. Maanaam képp ku nangoo nekk ci ron baay rek, yow laa tuddee njabootu baay. Lenn arme bi gën a garaaw bu ñuy utiliser seen biir mooy seen làmmiñ yi wax. Amul kenn koy tudd ci pays bi, caméra yi fay, lu mooy wax neen ci moom wax joo xam ne boo ko gëmee da ngay gëm ne kii du jullit. Wax jooju dem na ba Mawlana Alhaji Cheikh Oumar Touré mi noon ha barakàlla, li ma defal sëriñ bi mu da Baay Ñas, kenn jiituwut ma ci, waaye ba ma ko defee kenn fekku ma ci, ñu ne du taalibe Baay. Wax ju ñaaw dem na ba yegg foofu ne du taalibe Baay. Wax yu ñaaw yooyu nag mooy continuer tey ba ñu ne Cheikhul Xayri du taalibe Baay, Sang Njaay du taalibe Baay. Wax yu ñaaw yooyu mooy continuer tey ba ñu ne Abdou Malik du taalibe Baay, te Abdou Malik amul lu mooy Baay. Wax yu ñaaw yooyu dafa yàgg. Bi ñu Baay Ñas wanee ginnaaw, daf ñu bàyyee xeetu xam-xam boo xam ne Elon Musk mi defar àddina tey ji amu ko. Bàyyee ñu xeetu xam-xam bu Mark Zuckerberg amul. Bàyyee ñu xeetu xam-xam bu Bill Gates amul. Muy maarifatu billahi. Leeral ko nag ci anam bu ko benn waliyu Yàlla musta leerale ci histoire humanité. Kenn musul leeral Yàlla ni ko Baay Ñas leerale. Bàyyil ñu lépp, dundam bi leer nañ.
Sharia bu ko kenn mënta jame, waaye xaqiqa bu kenn dul weddi. Ñun njabootu Baay Ñas gi, ñu jël xasante, saagawante, dàggasante, bañante, joxe information bu baaxul ak tappale ba yàqal suñu bopp ci li Baay indi. Duma utiliser yàq li Baay indi, loolu mënul nekk. Li Baay indi moom, kenn ci ñun mënu ko yàq moom. Man suma dund bi dina jeex te daraay Baay Ñas du yàqu. Suma dund bi dina dee bu maanaam comme ni ngeen ma portraité, dafa bañ Baay, dafa bañ Baay, noonu Baay la, loolu yépp mën na am. Waaye man su ma doon noonam ba koy yàqal, duma ko mën a yàqal dara. Waa ba loolu mënul nekk. Te wax naa leen ne mu xaalun la nga xam Baay Ñas benn lahza ci sa dund xëy bañ ko, mënul nekk. It's impossible. Bi nga doon ñëw ci moom, mën na am bëggoo ko woon, waaye mbëggeeli Baay Ñas bu xasee ba ne topp ci sa xol bii, kenn mënatut a tax lenn ba nga bañ ko. Waaw, te suma bàjjan Adja Ndeye Cissé mi nga xam ne Seydi Aliou mooy baayam, yaa Fati Zara mooy yaayam, dafa ma wax, mu ne ma: "Ahmed Cissé," ma ne ko waaw, mu ne ma: "Su paasee mbokk gi, da nga bëgg baay." Mu ne waaye paa doon na wax ne lépp lu la naqari ci Baay Ñas rek, mbaax goo xamut la. Ma ne ko nga ne lan? Mu ne Seydi Aliou Cissé baayam daf doon wax ne lu naqari doomu aadama ci Baay Ñas ba nga mer ko, mu ne boo ko gëstoo ba ci biir, mbaax goo xamut la. Cheikh Omar Touré radiyallahu anhu mu ne dafa toog ba mu yàgg, toog ba mu yàgg daal, ci mag la, mu ngi am 91 years, 91 ans, te dundam yépp Baay Ñas la ko defal. Mu ne xabarakalla, man daal lu nit di bañ ci sëriñ bi faa ko xamut. Mu ne lu nit war a bañ ci Baay Ñas moom xamu ko. Ci juddu loo koy bañee? Maam Asta Jànqaay ndeyam, Alaaji Abdoulaye mooy baayam, Alaaji Muhammad ay baayam. Ci ay doom, moo jur Papa As, moo jur xalifa bii. Ci ay taalibe, Sang Njaay taalibeem la, Cheikh Wudu Xeyri taalibeem la, Cerno Hasan Dem, Seydi Aliou Cissé. Ci ay goro, Baay Ñas ak maanaam li gën la Yàlla tànnal Baay Ñas. Xoolal taalibe mi ni ñu riche. Mu ne moom daal xool na ba xool daal, lu nit war a mën a bañee Baay Ñas moom gisu ko. Man koo koy suma sëriñ. Man xaw ma lu ma war a mën a bañ ci Baay. Noo koy bañee? Benn sëti Baay boo xam ne tappalekat la, mel ni Xalil, fenkat, di tëddee jigéen ñi, di biiral, di bañ, nga wax ne dafa biiral, loolu mooy bañ Baay. Ah, loolu du bañ Baay de. Xalil moo bon, concerné wul Baay. Moom moo bon bonam, waaye du Baay Ñas. Parce que Yàlla ji Baay indi ak njub gi, ça n'a rien à voir ak mu juróon doom, doom ji dem jur doom, kooku jur doom, loolu deret la. Kon faydu bii, tukki yi Baay Ñas tukki, li mu kërëng kërëng ci àddina, dem ba feebar, docteur bi xool ko ba mu yàgg na ko: "Xaw ma luy sa métier, waaye wax sa métier la woon." Waxi Baay Ñas yépp jàngale la. Am na benn nettali bu xorom lu bu ñuy nettali, ñu ne benn mbokki sëriñ bu seet si woon Baay Ñas radiyallahu anhu. Jàng jot mu jàngale lu yéeme, julli jot mu ànd ak taalibe, wasifa jot mu àndale, ñëwaat jàngale daw. Sëriñ bi ne ko: "Waa yow Cheikh Ibrahima, li ngay def nii baaxul, yaa ngi yàq mbirum sëriñ ci réew mi." Bàyyi na ko ci naka? Mu ne ko: "Yow ñii boo leen jàngale bañ yeewu, dootuñu la topp di." Bàyyi muuñ na ko: "Suñ yeewoo ba xam lay dëgg leen may topp, ndax man may bàyyi. Point. Bu kenn aalu." Baay Ñas bàyyiwut fi lu mooy jardin jàmm. Jardin jàmm rek la fi Baay Ñas bàyyi. Te dafa sàmm ginnaawam ba bi muy waaj a génne àddina, mu xam ne dee dina ñëw. Te charia daf ne ku dee ñu donn la, mu xam ne bu dee den koy donn, te bana fi ñu ko war a donn. Mu ne doomam yi ne: "Awma lu mooy ay téere, bu ngeen ko donnee seen alal la, waaye bu ngeen ko fi bàyyee ku ñëw jàng, wallaay Yàlla jox leen lu ko ëpp." Kookoo màndu. Déggu leen ma de. Dama ne Baay Ñas dafa sàmm ci dundam ba bim xamee ne dee dina ñëw. Bu leen fàtte ne dee bettu ko, ndax am na taalibeem boo xam ne dafa xamante woon ak benn tubaab, tubaab bi bëggoon Baay Ñas.
Bëgg ko lool. Mu toog rek dégg ne Ibrahima dee na ci accident, mu jooy Baay Ñas ba fàtte ko. Mu toog ba benn bis rek gis Baay, mu ne ko yow dee, dégg Baay, mu dem seeti ko, mu ne ko yow jooy naa la ba sonn, den ne dangaa dee, dangaa dee ci accident, ma jooy la ba sonn. Baay laajte ñu translatal ko la mu wax, te yéen xam ngeen ne Baay dégg na làkk yëpp, yéen xam ngeen loolu. Waaye gis nga ni mu respecté protocole. Mu ngi làkk français, mu di ko dégg, waaye ci aadami yetu olof la, jàngul français, kon warta dégg français, mu respecté protocole pays Yàlla bi, ne translate bi lu mu wax. Te bu leen fàtte ne ñaari rajo la Baay daan déglu, RFI ak rajo Chine. Bii chinois lay làkk, bii français, te jàngul français, jàngul Chine. Waaye maarifatu billahi dafay ànd ak jox nit ñi cër. Kuy doomi Baay, boo joxul taalibe Baay cër, amoo cër. Bu doon ku Baay jur yaay ëppale, kon taalibe Baay yi bëgg a mel ni doomi Baay, te am na taalibe Baay yu raw lenn ci doomi Baay. Lii du xaste, du wax ju ñaaw, du réew, dëgg la. Mbir mi du Ñas, Yàlla la. Bi qadri ma tuhibbu tunaalu am daa duhoo bàyyee ñu ko wax. Léegi Baay laaj ca translator lu mu wax, mu ne dafa wax ne moom jooy na la ndax danga dee ci accident. Bàyyi na ko wax ko na ko dinaa dee de, waaye kum dégg ñu ne dee na ci accident rek du man. Kooku dee bettu ko. Kon su ma waxee ne bi Baay di waaj a génn àddina li la wax njabootam, wax jëlee moo koy dëggal, wax jëlee moo ko dëggal. Daf ko ne dinaa dee, waaye duma dee ci accident mukk. Képp koo dégg ne dee na ci accident du man. Mu am beneen wax buy dëggal ne Baay Ñas dee bettu ko. Dafa am étudiant bu nekkoon fi sëtu baay bi nekkoon. Moom étudiant bi génn àddina, xibaar ñëw ne sëtu baay bi tudd Hassan gaañu na. Muy imaam Hassan mu baax mi ngeen xam rek, nga xam ne ndamal faydu la. Bi xibaar bi ñëwee mu tiis lool. Baay Ñas mu ne déedéet, man danaa dee, Seydi Aliou mii dina dee, imaam door a dee. Dinaa dee. Kon wax na dee gi sax ne moom mooy njëkk a dee, Sëñ Aliou topp ci, imaam door cee topp. Man danaa dee, Seydi Aliou dund jiite jumaa ji, moom mu dee, imaam ñëw jiite jumaa ji dee. Kon kooku dee bettu ko. Kon Baay Ñas lim ñu bàyyil mooy maarifatu billaahi boo xam ne moo boole woon Cerno Hasan Dem may pël jógee ko ca Fuuta ak Cheikh Omar Touré muy doomi Maam Fatou Thiané da Saalum Saalum, ba ñu nekk xarit ci anam gu jéggi dayoo. Sëñ Aliou Cissé mën a xaritoog Hausa yi ba dégg Hausa. Bàyyi mbëggeel googu lañu bàyyi muy faydatu tijaani. Xam Yàlla, boo xamee Yàlla, xam ni fi mu teg jaam ñi, nga bëgg jaam ñépp. Lii la fi bàyyi bàyyi. Waaye bëgg poñetam àdduna te duñ ci bëri la mukk nag. Wallaay ndeysaan, Afrique sax amul boroom xaalis ba Sénégal di ko am, ba Kaolack di ko am. Te yéen seen maam moo waxoon ne loo gore di ba am ko, boo gore woon it am ko. Kon Baye Niass radiyallahu anhu bàyyiwut fi luñ mën a lorantee, waaye bàyyi na fi lu bari luñ war a mën a jëriñante. Waaye lii ma wax ne bàyyi ko fi bàyyi sax nag, Alquran a ko wax de, innamal mu'minuna ixwa. Léegi nag suñ foundation ñun taalibe bàyyi du dara lu mooy bennoo, yërëmante, mayante jàmm. Ah, bu ngeen jullee da ngeen di wax asalaamaaleykum, xam ngeen ne salaamaaleykum boobu du Yàlla, Yàllaay salaam, salaam gi fu mu jëm. Kon neen dégg Yàlla rek mën a mayante jàmm. Léegi maa ngi leen di xamal yéen doomu Baay Ñas yi ak sëti Baay Ñas yi ak muqaddam yi ak taalibe yi ak ñi bon ñi mel ni man. Man moom ñi bon yëpp maay seen njiit. Man soo doon tànn ñi gën a yées Nga tànnaat leen junnee at, génneewaat leen ka ca gën a yées, kooku man maa ko gën a yées man. Waaye yéen ñi baax nag, yiw lool, bëgg wax ju yiw, xam yiw ba xam ku torox ak ku alaku, yéen ñooñu lay wax. Dama ne na ngeen xam ne su ngeen di saagawante ci seen biir, du ngeen gaañante rek benn benn de, faydu bi yépp ngeen saaga. Yéen ñu baax ñi laa koy xamal. Xam nga man moom suma mbon gi, man damay toog fële di jaay sumay àndalaa buri naan waaw, boo ko koddalee, boo ko dugalee fi, loolu mooy suma mbon. Man suma mbon jëmut ci faydu bi de lay ndeysaan, ndax fonk naa bàyyi ak lim indi ba su may def lu bon dama ciy génnee bàyyi mu engagement. Man duma def photoom, duma tudd turam, duma teg zikar, duma def dara, suma bopp rek ñu xam ne doomi Malick Cissé mooy def lu bon. Loolooy fonk bàyyi. Su ma bëggee mbaax nag, ma ñëw ci bàyyi, ndax wa atbahi sayi atal xasana tamhuha. Lu leer na. Léegi wax naa leen ne yéen ñu baax ñi, bu ngeen di saaga wante faydu bi ngeen di saaga, xool leen fan yi ibaadu yi ak nawle sëriñ ci baay yi fi nekkoon, ñu war a toog taf doomu baay muy Abdou Malik, taf Sang Njaay mi sagal faydu bi ci Dakar, ne doomu baay bii moo doon xas taalibe bii, taalibe bii ay taalibeem ñu ngi delloo xaste yi doomi baay bii ngeen doon waxtaan ci pénc. Loolu gàcce faydu la. Loolu gàcce faydu la. Te dinaa leen wax dara, faaw ngeen respecté dara de, faaw ngeen respecté dara. Gis ngeen, doon doomu baay taxul nga doon sëriñu nit ñi. Koo fi saaga sëriñam, koo fi saaga sëriñam mu fayu ci yow, ndax orma bi nga joxut sëriñam munut la koo jox nag. Te ñun lan, ñun duñ taalibe baay, dañoo baax naan taalibe baay leen, baay xamuñu ñun, baay xamuñu. Ñi ñu xamal baay ñooy sunuy sëriñ. Li gën a rafet te doon responsable comme yow doomu baay nga, wuur na leen ne yow boo ne allo Sang Njaay dama la soxla, dafay ñëw, mu ñëw toog nga wax ak moom ci sutura, génn dem. Loolooy respecté faydu bi sax. Waaye toog taal sa caméra, maa ko wax, maa tey jaay pànk, ñu delloo la ko rek. Ah, te fekk réewuñ mag moo toogut palaasam, ay xale yu xamadi ni moom wax ko luñ ko war a wax, après la vie continue. Am maanaam wax ji mënuñ koo rafetalee neneen. Ku ko fi jéem a rafetalee du ni da ngay waxi nafeq rek. Wax ji dafa yomb. Sang Njaay amul lu dul baay, bëggut lu dul baay ak Seex Wul du xeer yi. Yow doomu baay nga woole, mënoo leen a woo bu leen xas ci penc. Dañoo am mbooloo moo xam ne mënuñoo contrôler mbooloo mi. Am na koo xam ne bu bàyyi teewoon Sang Njaay teew ci Sang Njaay la jëm, ndax xamut baay wóorul di mën nga dem bàyyi na la yaay kan, waaye Sang Njaay xam na la. Am na koo xam ne tey su Seex Wul du xeer yi toogoon bàyyi toog, kooku boo waxee Seex Wul du xeer yi li ngay sentir lay sentir, daf la koy delloo. Su boobaa du neex a régler. Njuumte bi yépp fan la? Mooy Abdou Malik mi toog ci penc mi wax ay kilifa kàddu yu teggi newut. Foofu la njuumte bi ne. Te faydu bi am xalifa, am porte parole, am imam, moom mu nekk doom ne ci biir am lu muy wax. Su toogee fu ko neex wax lu ko neex, ay xale yu nekk ci lu leen neex den koy tontu lu leen neex, du mujj fen. Ndax d'accord naa ci li ñu wax Abdou Malik? Déedéet, d'accorduma, ndax man am naa làmmiñ te duma ko ko wax.